Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Ñu ngi nuyu Serigne Saliou Salam ak mboole ñin doon sargal ci bis bu màgg bi nga xam ne ajjuma la mujj ci weeru koor wi ci atum 2022 bi ñu nekk. Sëñ Saliou Salam, yàgg ngaa liggéey ci yoonu murit, bind ay téere, gëstu, def ay conférence ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu la doon sargal tey, nga àndoon ci ak Serigne Moustapha Lay, moom it mu jaar yoon boobu, Serigne Modou Gueye ni ki noonu. Ban yëg-yëg nga am ci sargal boobu ak bis bu tedd bi nga xam ne prix Cheikh Mouhamadul Bachir lañ leen doon jox tey fii ci Daarul Minam?
Jërëjëf sëñ Matar Seck. Yaakaar naa ne sama yëg-yëg bi ma am ci bés bii mooy yëg-yëgu sama xarit, ñaari xarit yooyu nga tudd, muy Serigne Modou Gueye ak Serigne Moustapha Lay. Nu yàgg ànd lool bi ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ràññeeku ñoom lool ci liggéey Serigne Touba, te xam naa ci dara. Bés la boo xam ne jàpp naa ne mooy bés bi gën a rëy, gën a neex ci sama carrière, mën naa wax ne sax ci sama dund, ndax bés la boo xam ne ci laa jëkk a déggee ngërëmal Serigne Touba jóge ci ki ko fi toogal cib liggéeyam. Te loolu gisuma lu ko gën a rëy, te mënuma am leneen lu ko gën a rëy ci sama dund. Kon te yëg-yëg boobu ma am, leer na ma ne ñoom te moom la ñu am, rëy na lool ci nun. Xanaa kay sama xel gën a dal ci lii nga xam ne moom la académie bi di liggéey ak yoon wi mu tegu. Daf may fàttali ci nahda al européen al hadith, la renaissance occidentale, bi nga xamee ne mi ngi jaay programme nahda bi ba dugg, bi mu ko jaayee Angleterre jarut, kii Allemagne jarut, waaye bi mu duggee France di jaay programme nahda bi, dafa am lu niroog lii sëriñ bi def. Ndax booba nahda bi, bi mu duggee France wane programme bi, buur ya ak kilifa ya dañ koo tàccu, tatagal ko, teeru ko, bég ca programme ba. Kilifa yi diine yi seen jëm bopp ak roi ya ñoo jël programme bi en charge, jël borom xam-xam yi, sargal leen, jiital leen, financé leen. Te loolu laa gis ci Sëriñ Muntaxa. Sëriñ Muntaxa ramz la li nahda saqaafiya al muridiya, symbole la, ubbi na bunt boo xam ne yàgg nañ koo xaar, te di ngeen ko tuutal waaye rëyut, ndax àddina bépp a ngi koy wax ci ni nga xam ne noonu la saqaafa bi amee renaissance ci jamono ci xilaafaam. Te am na noo xam ne boo ko ni seetee gis ko, ñu bari dañ doon xaw a ragal xam-xam yóbbu seeni doom. Tey koo ci gis mi ngi napp na bi xër yóbbu doom mu jàngi ngir dégg gu mu dégg message sëriñ bi ak wàccuwaay bu message sëriñ bi am ci seen xol. Yoon woowu nag mooy li nga xam ne moo dalal sama xel ci académie bi. Tey lii mu def mooy liggéeyu académie, mooy liggéeyu académie. Académie bu amul rek renaissance culturelle bu mën a am doon ab doxinam du yàgg. Ndokk bi ngeen xalaatee lii, Yàlla na ci Yàlla def barke. Ñi ko jiite, Yàlla na leen Yàlla fayal sun ci yërmande, ci baaxam. Yàlla na Sëriñ Tuuba, Yàlla na ñu làq ngërëmal Sëriñ Tuuba. Bul woon lii itam yàgg naa koo wax ci bég gi ma ci bég man. Di sant sëñ Ahmad Badawi ak sëriñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Muntaka mi itam, ak i magam ak rakkam, ci seenu ko woyof ak seenu baax, ak itam moom itam ak farloom ci xam-xam. Waaw, ba tax na kon sëñ Muntaxa daal nu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu teel ko boppam, yokk aw fanam ba mu weesu njort, mu ànd rek wér te tal ko, ba lépp loo xam ne yaakaar na ko, nu yaakaar ko ci moom ci liggéey Sëriñ Tuubaa, sunu borom eggale ko ci loxoom. Loolu nu ñaan. Fierté la, saraf la ci, waxuma sax ci kudu murit, même ñi dul murit ñëpp Sëriñ Muntaxa saraf la ci ñoom. Kon nag sëñ Matar, Man daal mënuma wax sama mbégte ci bés bi. Bés bi daal mooy benn lay doon ci sama histoire te muy bii. Jërëjëf jëf.
Sëriñ Salih, mel na ni nekkoon nga professeur fële ca Maroc, jànge fa, jàngale fa ci lycée yi. Mu tombe prix Cheikh Mouhamadul Bachir bi ñu leen doon jox, mu tombe ak ñu doon waxtaani dugal dundu Serigne Touba ci suñu programme yi. Ban yëg-yëg nga am ci loolu ba tey?
Waaw, dunduk Serigne Touba ci école yi, dama yaakaar ne dafa war a dugg ci cadre général bi. Maanaam li nga xam ne tey jii ñëpp seetlu nañ ko, muy réalité bu ñu teg suñu loxo, ñëpp gis ko. Ñi doon jàng nasaraan sax te bu njëkk te doon bañ loola, tey ñoo koy woote, ñoo ko jiite. Moo di ne solution bi tey mooy delluwaat ci démb, jëlaat sunu mag ñi, dugal leen ci daara yi, ñuy jàng sunu mag ñi. Loolu nag dama yaakaar ne dana laaj maanaam ñu yaatal ko, maanaam nga xam ne nii sëriñ bi def, ñu def ko ci yeneen, ci Cheikh Abdoulaye Niass, def ko ci El Hadji Malick, def ko ci El Hadji Omar. Nga xam ne su ko defee loolu muy cadre national bi, ñu mën ko dugal benn yoon officiellement. Waaye nag teewul nag sëriñ bi moom xutwa bii mu def moom am na ku ma dégg sàng muy wax, dama xamatul kan laat, mu ne war nañ ko traduire en français comme xutwa ula, ndax bu ñu ko traduire en français, ñoom public yi ñoom daañu ko jël, ñoom mën nañ ko jël dugal ko sans en attendant ñeneen ñi di def. Waaw, mu fii itam daara yi aussi fii ci Touba moom du am jafe-jafe, waaye pour public bi nga xam ne mooy gën a yaatu foofu moom, bu nekkan en français rek dana am ñoo xam daañu am sañ-sañu ñoom introduire ko ci seen école sans autant ñuy xaar autorisation. Waaw, su ko defee nag ñi ci des bu ñu gisee loolu da ñoom tam daañu góorgóorlu. Waaye li am solo rek moo dina ñu jàpp ci suñu xel ci ne maanaam sunu ndono li ko kul moom la ñu war a dugal. Waaw, ndono li nag xam nga maanaam kenn ku nekk ak say mawaqif, maanaam ñoom mag ñi laa wax, ku ci nekk say mawaqif, ku ci nekk ak sa vision, ku ci nekk ak sa taarix. Loolu itam day bokk ci taarix bi ñu jàngal ndaw ñi. Waaw.
Sëñ Saliou, ci tënk rek, ndaw ñi bëgg nañ xam-xam, daw nañ song yoonu xam-xam. Ban dénkaane ngay def ñu def ko yóbbal?
Xanaa daanaka nag ndénkaan li moom mooy li ñëpp di wax rek. Moo di ne li ci jiitu mooy muñ, muñ. Ñaareel ba moo di ne way ca la, way bëggu ko d'abord, bëggu ko te way ca. Ndax nit ki lu mu bëggul rek du ca mën a sori, waaye su ko bëggee rek moom dana du yëg coono ba. Kon na ko bëgg, te su ko bëggee na ca way. Ndax sëñ Abdou Lahad daan wax ne nit lu mu ne ci na cee way, donte day fori sagar. Ndax même bu dee fori sagar sax, jamono dina ñëw ñu soxla koy fori sagar, te fa mu nekk ci àddina daañu ko wëri andi ko. Waaw, kon nag moom ndaw yi li ma leen dénk mooy bëgg xam-xam te way ca, sax ca dàkk, te muñ, te muñ. Waaw, te ñu xam ne nag ñoom jamono des na tuuti ci kanam, képp ku jàngut jaam ngay doon. Maanaam li may waxin la, képp ku jàngut dootoo bokk ci àddina bi. Waxuma sax nit ku jàngut, waaye xeetu jàngul sax daañ la woon ne ni jën. Waaw, ndax li yenn bindkat yi naan xëy na troisième guerre mondiale bu doon am itam, waaye am na sax, waaye guerre culturelle lay doon. Guerre culturelle lay doon, maanaam culture yi ñooy xeex. Mu nekk ci kon jamono boo xam ne nit ki pour mu am moom, mu am mu nekk, faaw mu am xam-xam, faaw mu am, bu amul xam-xam rek dootu nekk. Waaw, maanaam da am sax ku ko nekk mu ne huwiyatu al insanul muasir wala insanul jadid, insanul awlama, alamul awlama sax la ñuy wax. Nee na huwiyatuhu mooy qiimatuhu saqafiya. Waaw, loolu nag wayjur yi ñoo ci war a xiir xale yi ñu xam ko. Ñii nga xam ne xam nañu ba ràññee itam, ñiy jàngale di leen ñaax ci loolu, di leen mu nekk seen message, ñu boole ko ci njàngale mi, di yee xale yi, di leen bëgg loolu, di leen xamal ëllëg ni muy mel, leen xamal importance su xam-xam. Loolu it dafa bokk ci ki jàngale mu di ko def. Waaw.
Jërëjëf sëriñ.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, Da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.